حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي.
Sëriñ Chouaïbou, maa ngi lay nuyu bu baax. Na ngeen fàttaliku seen turandoo di seen maam di seen sëriñ Sëriñ Chouaïbou Ibnu Cheikh al Qadim. Guddik tey gii tolloo woon ak guddik leylul xadar goo xam ne weer Ramadan wa mi ngi ter woon altine. Leylul xadar bii ñuy tënk ci tënk boobu mooy tolloo kon guddik tey gii di 19 fan, guddik 19 doonoon guddik ajjuma, muy bis nekk tey guddik 19 ci koor. Ci la gannaaw ba mu jullee fajar ba noppi yor kurusam di wérd, mel ne jant ba muy fenk moom la yóbbaale ak ruuxam, mu fekki waajuram wu tedd ba. Kon nag day mel ne yéen ñi nga xam ne da leen a jaboote woon ci wet yëpp, ñaan du doy. Xam naa di ko tënk ci bis bii sax di su ko sañ, waaye nag nagam egsi nañ ci te fàttaliku nañ ko. Bu ngeen ko mënee rek ngeen jàngal ko lu ngeen mën ci alxuraan, lu ngeen mën ci xasaayid, lu ngeen mën ci salaatu ala nabi, lu waaye mën ci lixlaas, mu dem jor wax Cheikh Abou Madiana Chouaïbou ibn Cheikh al Khadim. Kon nag loolu rek laal doon fàttali, nga yaatal ko sa bokki daara yi nga bokk doon daara ji yëpp rek. Jërë ngeen jëf.
يعيد جناتي باعوا فضولا بذكر الله خالقهم، فالنوم في الليل باعوا بالمناجات تجفو.